Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Bëggoon a wax tuuti rek ci waxi sëñ Kokki ji. Waaw, li ma ci bëggoon a wax rek mooy moom li mu wax, yaakaar naa Yàlla la ko waroon a adressé daal, waaye waru ko woon a adressé sëriñ si. Ndax Yàlla ji boppam moo wax ni allahu yaxsutu risqa liman yashaa wa yaqdir, mooy yaatal wërsëg ku ko neex, moo koy tuutal tamit, moo koy xatal, mooy yombalal wërsëg ku ko neex, barilal ko ko, moo koy néewal it, jafeelal ko it ku ko neex. Kon loolu Yàlla la ko waroon wax. Yàlla waroon wax ni lu tax boroom xam-xam yi di yëngu ci yow, di la jàngaleel sa diina ji, di la waaral nit ñi guddeeg bëccëg, amuñu kër, amuñu oto, ba noppi nga jël sa wërsëg wi di ko jox ay yéefar ak ay caaxaankat ñu koy fowe. Loolu Yàlla ko waroon adresse, waaye waru ko woon adresse sëriñ si, ndax sëriñ si mook boroom xam-xam yi ñuy wax ñooyam rek, ñi ci bari dañuy taqale rek waaye yoruñu dara. Léegi nag bu fekkoon da ko adressé Yàlla, Yàlla moom tontu na ko, ndax Alxuraan wax na ne afaman wa'adnaahu wa'dan hasanan fa huwa laaqiihi kaman matahnaahu mataa'al hayaati dunya summa huwa yawmal xiyaamati minal muhdarin. Kon loolu Alxuraan tontu na ci. Beneen bi it mooy bari na ay sëti Sëñ Tuubaa yoo xam ne Sëñ Tuubaa jur seen baay wala mu jur seen moom te amuñu sax ay kër, amuñu ay oto, fuñ jëm ci oto yi la ñuy dugg. Tuubaa googu nga xam Sëñ Tuubaa googu am na fa ay sëti Sëñ Tuubaa yoo xam ne amuñu fa benn mètre, amuñu fa kër, te boroom xam-xam yooyu muy wax ñu ci bari am nañ fa kër. Kon loolu moom du waxi nit. Sëriñ si muy wax, sëriñ si ñu ci bari ñooñu ñuy wax ñooyam, dañuy taqale rek waaye yoruñu dara, te ay boroom xam-xam lañ comme ñoom. Te ñi nga xam ne xam-xam moo leen yitteel, ñu jàng ko di ko jàngale, institut yi ñuy jàngalee ña nga leen ciy fay, te lañ ca amit ña ngi koy doyloo. Institut yi ñuy jàngalee ña nga leen di fay, ñi leen di waaye conférence yaakaar naa dinañ leen jox dara. Waaye ku xam-xam yitteel da ngay jàngi xam-xam gëstu ko, ku alal yitteel da ngay dem liggéey ko wala nga lijjanti ji ko. Waaye borom xam-xam yi muy wax ñoom Yàlla moo leen yitteel ak xam-xam ci lañ nekk, te lañ cee amit ña ngi koy doyloo. Te moom lii muy wax nii, moom am na oto léegi, lu tax moom mënut a jël otoom jox ko sëñ Seexuna Abdu Wudud wala sëñ Saaliw Salaam moom muy wax? Bu ko defee ba pare nag door a mën a yedd ñi ci des. Waaye yow yaa ngi yor sa oto, joxoo leen ko ba noppi, ñeneen ñi nga ne nañ jël seen oto yi ñu gaare jox leen ko. Loolu yaakaar naa du ak nite. Maanaam booy digle càngaay da ngay sangu ba pare, moom na jël otoom joxe ko ba pare, bu ko defee door a yedd ñi ci des nag ni leen jox leen borom xam-xam yi seen oto yi. Am na kër, na jël këram jox leen ko, bu ko defee door a mën a yedd ñi ci des ñu joxe seen kër. Te it borom xam-xam bu ñàkk moom yàgg na ci lislaam, ci yonante bi nga koy tàmbalee. Borom xam-xam yi dégg ci lislaam yëpp ñi ci ëpp dañoo ñàkkoon, ñi ci amoon alal ñi ci bari ci seenu mujj lañ ko amee, wala ay exception daal ñoo ci amoon alal, waaye ñi ëpp ci ñoom dañoo ñàkkoon. Ba ci doomi Sëñ Tuubaa yi seenu mujj la barke bi ñëw, waaye seenu njëlbeen liñ daj asaka ji sax boroom xam-xam yi may wax dajuñu ko. Ba ci sëñ Murtada mi ma xam, maa ngi fàttaliku benn bés dem naa ci moom di ko wax ni ko dama bëggoon nga may ma lu may paase daal, ndax ndaam lay jàng te daa sori. Mu ne ma daan nañ dox lu ëpp loolu. Benn bis it doon naa ko wax ab ordonnance, bis bu ne rek bu ma ñëwee mu ne ma demal ba suba. Ma jigi ma ne ko sëñ bi teg ma dimbale rek lijjantil ma ordonnance bi. Mu daan ne ma daal bi ñuy toll nii amuñu woon ko ñu dimbale. Yooyu yëpp rek day wane ne ñoom ay coono yu métti lañ daan dund te dañ koo muñ. Borom xam-xam yi ngay wax it buñ nekkee ci liggéeyu Yàlla bi muy tasaare xam-xam ngir Yàlla, di muñ coono yi leen ci Yàlla di teg, suñ boroom Dana leen dimbali, wala bu fekkee daa bindoo ne seen wërsëg bariwul fii, buñ demee fële dana leen ko fay. Waaye am na wax yoo xam ne daal du waxi boroom xam-xam, du waxi it ku am xel. Comme ni ma ko waxee woon rek, sëriñ si moom ñu ci bari ñoo boroom xam-xam yooyu ngay wax ñooyam, ay boroom xam-xam lañ ñu ci bari. Ba noppi it amuñu alal ju ni gàññ daal, dañuy taqale rek, dañuy taqale, amuñu alal ju ni gàññ juñ mën a dimbalee ñu bari, te ñi ngi dimbali ñiñ mën tamit. Xëy na xilaafa gi moom am na xaalis, te xilaafa gi ay sarsam dafa bare, te xilaafa gi yaakaar naa lim defal xam-xam mooy université bi 30 nangam milliards ku ko tabaxal xam-xam, jël ay borom xam-xam teg leen fa ñuy jàngale, loolu yaakaar naa defal xam-xam mënu ko weesu. Kon xilaafa gi moom ku ko encouragé wul waroo koo ŋàññi, ndax lim def ci xam-xam, rawatina Sëñ Muntaxa nga xam ne sax wut na bis boo xam ne da koy dajale boroom xam-xam yi ak jàngalekat yi di leen ci teral, kooku yaakaar naa moom lim war a def mi ngi koy def. Wax ji nag bu fekkee soññee la ci jublu ngir wane ni fii kat defukaayu lu baax la, woo nit ñi ngir ñu def fa lu baax, loolu moom lu am solo la. Waaye ni mu ko waxee moom communication bi moom baaxul, ndax dimbale moom du force. Lislaam asakal mooy force ak dundal ñi nga xam ne ñoom nga war a dundal, lu mel ni sa doom fekk amul 18 at, wala sa soxna wala say waajur su fekkee dañoo ñàkk. Yooyu mooy farata nga xam ne ku ko deful moom lu araam la daal, def nga lu araam. Waaye dimbale moom du force, sàkku tuyaaba la rek. Kum neex mën nga koo def, kum neexut mën nga koo bañ a def. Loolu kenn waru cee yedd kenn. Mënees naa ñaax nit ñi nag ci xiirtal leen ci ñuy def lu baax, ci ni fii defukaay lu baax la, waaye di leen ci ŋàññi moom loolu ci boppam moo daganul sax. Donte lu baax la ci jublu woon it, moom ni mu ko waxee moo baaxul daal, ndax communication yi da am solo ci kuy wax ci diine. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana. Xikma moom ku ko amul doo mën a def maw'iza hasana, ku amul xikma doo mën a def maw'iza hasana. Te ku mënta def maw'iza hasana waaraat da lay wàcc, ndax da ngay wax loo xam lu baax nga ci jublu, waaye ab safaan lay jur. Communication bi mu def moom wax dëgg Yàlla baaxul. Mu àgg na ci sa wax ni boroom xam-xam yi gisuñu seen bopp ci yoonu murit. Yoonu murit mooy lislaam rek, kon nee na boroom xam-xam yi gisuñu seen bopp ci lislaam. Kon daanaka loolu la wax daal, mooy boroom xam-xam yi gisuñu seen bopp ci lislaam, ndax yoonu murit moom mooy lislaam. Loolu du communication bu baax, sagalul lislaam tamit. Comme li may faral di wax rek, maanaam jullit ñi rek ngay gis wala ci murit yi nekk ci ab communauté ba noppi di génn ayibi communauté bi. Loolu daanaka ci wolof yi rek nga koy gise, nekk ci ab communauté ba noppi di leen xas, di génn seeni ayib. Loolu nag du xikma, du ak yeewute tamit, ndax amul benn kuréel ci àdduna bi àdduna sosoo ba léegi benn kuréel bu parfait amut. Diine ji mën naa parfait, tarix bi it mën naa parfait, waaye nit ci boppam moo parfait wut. Léegi nag manquement yooyu nag di am ci biir nit ñi, nga koy génne say noon di ko jël di la ko xeexewaat, loolu ku am xel te di ko jëfandikoo doo ko def. Boo gisee ci lislaam ku murtad ñu lay rey, bokk na ci li tax ñu lay rey mooy dañuy bañ nga génne ay secret ci lislaam di ko wax noonu lislaam ñu koy xeex lislaam.
Bokk na ci li tax ku murtad ñu lay rey, ndax diine ji moom mat na, waaye nit ñi ci boppam ñoo matul. Fokk mbooloo moo gis dina am ay manquement yu am ci seen biir. Manquement yooyu nag, ku bokk ci mbooloo mi ba noppi di ko génn, loolu noonu mbooloo ma wala nga nekk ku yeewoo di ko rek. Kon loolu moom daanaka ci wolof yi rek nga koy gisa, particulièrement murid yi ñooy def yu mel noonu, nekk ci biir murid gi ba noppi di génne ayib yi, di leen xas ak daanaka doo wax lu baax ci ñoom. Loolu moom ak ñàkk yeewu la ak ñàkk xam àdduna dëgg dëgg dëgg. Ku koy def jàpp ne yaa ngi def lu baax, xamal ne yaa ngi xeex lislaam te yëgoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.